Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 11 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru septembre ci atum 2022. 11 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawara, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum bàmmeel. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi nnaar wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Allahumma inni a'uudu bika min adaabi nnaar wa a'uudu bika min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul kenn ku may nuyu lu dul ne sunu boroom dama delloo sama ruu ma fay ko ab nuyoom. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min axadin yusallimu alayya illa radda allahu alayya ruuxi xatta arudda alayhi salaam. Rawaahu Abu Daawud. Julli suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1 yu toftal 20 saa ak 5, tisbaar 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 2, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 2, timis 7 waxtu yu tegal 16 simili, gee 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu yu tegal 56 simili yu toftal 20 saa ak 5, di so 7 waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen. Amiin.